Ci mu dee ci marché yaa tàgge sa bopp ndaxam Sénégal mujj na caa yegg. Bés bi le jour yi ni kaay ma nga daal di xëy rek ak i moo tolluwaayu réew mi ànd ci ak njàq rek tiitaange gu mat sëkk, am réew moo xamante ni mujj na tàbbi ci fitna, ay bakkan di ruus, lépp lu ñu tabaxoon ñi daal di koy toj tasaare ko, amatul lenn loo xamante ni ni le wane na ko lu dul ak xar kanam gu ñagas lool. Foofee le Sénégal daal di yegg tey jile, mu nekk nag mbir moo xamante ni ni le yi ni kaay groupe Omedia Invest gi bu ñu sukkandikoo ca moom nee na rek ba ngay tàmbali ci ONU, romb Union africaine, jàll CEDEAO ba yegsi ci Paris la France, génn kàddu la ñu daal di waxandoo mooy wàllu ko démocratie nañu ko ñoŋal ci réewum Sénégal. Ay kàddu daal di cee toftalu ma nga bàyyeekoo ci kilifteefu ko jàngu bi doon évêque yi. Jàmmal la ñu woote ci milem réew di Sénégal. Ñi leen ca felu tamit ñoom ñoo di waa Africa Jom Sont ci kilifteefu ko Alioune Tine, ma nga naan dafa jot nag kii di président Macky Sall génn ci ruqam ngir rek jagleel ay kàddu askan wi, lu dul loole mën na gën a ñaaw. Ziguinchor ba Ndakaaru, deret jànge wéy di wal, ay bakkan di daanu. Journalu groupe Média Guinée, ñetti bakkan démb for nañu leen ci mbedd yi. Moo ne day askan wi gouvernement bi mi ngi def kéemtalaayu kàttanam ngir rek fàggandikul ko kaaraange gi mu yeyoo, doon gis-gisu Abdou Karim Fofana, yor kàddu ko gouvernement bu Sénégal, doon it jawriñ gi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllu ko njënd mekk njaay mi. Tolluwaayu réewum Sénégal wéy na tamit di ëlëm xelu journal bi di Sud Quotidien. Am nataal bu raglu lool doonub soldaar fetal nga ca loxo ba kenn mënu koo xàmmee ak cëlmaayam gu mu takk na bëgg. Yéeni kaay gi ne Ndakaaru mi ngi ci ak fitna te kenn xamul fan lay àkkee ji, ay wuy manifeste yu wii di àllu rek ci seen yoon te mënuñoo dégg mukk 2 ati kasu ci di Ousmane Sonko, njiitu ko Pastef, tëdd ko woon leen gannaaw du bokk ci ay élection. Yéeni kaay gi di Sud Quotidien démb ci aljuma ji daal ni ñuy dàbbaliwaat fu bari ci Ndakaaru, yëngal nañu ko ba benn bakkan daal di cee wadd, jëlee lim bi ci 9 andi ko ci 10 ci diggante Ndakaaru ba Ziguinchor. Xibaar bi nag mi ngi bàyyi ko ci makkaanu jëwriñ gi ñu dénk wàllu ko biir réew mi doon Antoine Félix Abdoulaye Diome. Mu doon wax ju dàqu bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay gi doon 24 heures. Ñoom wàññe nañu 12 bakkan yu fi waddagum ci diggante 2 fan, di xaarandi ak yokkuteem su fekkente ne yëngu-yëngu yi dalul. Waa bitim réew, àdduna bi wërngal këpp ci gàttal dal, ku ci nekk gàddu nga sab soo ndox wëtal si Sénégal ngir fay daay gi fi jàpp, te lépp wàlluk politique mooy li ko sabab. Wéyandilug yëngu-yëngu yi ci wàlluk politique ngir lànk ne kii di Ousmane Sonko kenn du ko sànk ci wàlluk politique ak ay farandoom yu xatraayo ko jéngu tayle seen bakkan. Yéenekaay gi di Yor Yor ne di rëpp 2 fan liñ fi faat ñi ëpp bari dooni ndaw, am na ci yaqin ne toll na ci 13 doom aadama. Jamono joojule kii di président Macky Sall jël ay loxoom sakkay noppam ak i gëtam ne bëggut a dégg ba mu gis li xew ci réew mi. Yéenekaay gi di Yor Yor moom moo ni àddu. Waa Pastef fa tamit ne dana leen fekk ci seenaw yoon ndax defante la te ñoom duñ ci deltu gannaaw lu toll ci tarfatal ay ni fu mu bëgg daañ ci dem. Mu mel ni ay du yem ci bopp borom googile fitna tàkkee ci ëttub politique bi nag moo wàlli si ci arène nationale. Sunu lomb yéenekaay ni manifeste yi lëmbee réewum Sénégal tax na arène nationale dal di aj ay koogam, lépp lu di wàllu ko yëngu-yëngu da koy tegandi fi suuf ak combat yi nga xamante ne namoon nañu ko am ci njeexantalu ay bis gile ajandi nañu ko ba yéeni ni jamono. Yéenekaay gi di sunu lomb ne ki di Modou Lo moom jotoon nañu ko song. Beneen ëpp combat bu sunu lomb daal di waxtaani te tëgg nañu ko mooy Rëg-Rëg ak Bombardier. Yéenekaay gi toftal ci àpp laaj ne ndax Rëg-Rëg moome li dana daal di mën a rëcc ci kii di Franc.